Ak Marwa dellu si waat incha Allah. Imam, asalaamaaleykum.
Waaw, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Babacar, léegi ñëw nañ ci Safa ak Marwa, jóge nañ ci Kaaba gi, def nañ tawaaf. Léegi nag ñi ngi bëgg a def Safa. Safa bi nag ponk la ci aj, ponk la moo niyatul ihram, ruknu la, moom it ruknu la. Gis nga tableau bi dañ ci bind, moom ngay jàng: inna safa wal marwata min sha'airillah. Nga tàmbali ni abda'u bi ma badaha Allahu bi, maa ngi tàmbalee fi li maanaam fi Yàlla tàmbalee. Noonu nga koy waxee, nga jàng aaya bi: inna safa wal marwata min sha'airillah fa man hajja tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Kaaba gaa ngi nii, ñi ngi tàmbali nag dem Safa pour dem Marwa. Soo jógee Safa dem Marwa, am nga benn tour. Jógee Marwa ñëw Safa, ñaari tour. Noonu nga koy defee ba mu mat, incha Allah. Bu ñu àggee ci lampe bu verte bi nag, dañuy ñukki. Kon ñi ngi tàmbali Safa, ñi ngi yéene incha Allah daw Safa ak Marwa, daw umra ci kii def tamattu, waaye daw dawu farata ci kii def ifraat. Bismillah. Aywa, kon ñi ngi tàmbali Safa. Gis nga ñi ngi wàcc incha Allah. Sëñ Babacar, Haj Lamine, ñi ngi wàcc, ñi ngi wàcc. Fa tabarakallah, Safa mi ngi nii. Fa tabarakallahu, mi ngi nii, muy ñaari doj yi di montagne yi nga xam ni bokk na ci barab yi nga xam ni dañ fi jaar. Jigéen waraloon lii yëpp muy Sayyidatuna Xaajara. Aywa, mi ngi nii. Léegi dañuy jàkkaarloog Kaaba gi yéene, dañuy jàkkaarloog Kaaba gi yéene, nañu jàkkaarloog Kaaba gi yéene, dañuy jàkkaarloog Kaaba gi doog a yéene. Yéene da def saayu. Am na ñu naan daw nag, dox la. Voilà, léegi dañuy jàkkaarloog Kaaba gi pour mën a yéene. Fa tabarakallah, bismillah. Aywa, nañ jege si ni jàkkaarloog Kaaba gi. Inna safa wal marwata min sha'airillah fa man hajja al bayta aw i'tamara fala junaha an yatawafa bihi fa man tatawwa xayran fa inna Allaha shakirun alim. Incha Allah, sëñ Babacar, ñu ngi yéene. Abdaaw bi ma bada Allahu bi. Xadis bi Jaabir moom la solo, incha Allahu taala. Léegi nag ñu tàmbali dem Safa. Bismillah. Rabbi igfir warham wa tajawaz amma taalam innaka anta al a'azzu al akram. Tabarakallah, ñu ngi Safa. Léegi nag mi ngi noonu. Booy xool, gis nga jullit ñaa ngi nii. Am na beneen yoon bii nag moom, diggante bii mooy ñi nga xam ni dañu ne ci ay puus-puus, am nañ ngant, ak darura tubihul mahdura. Gis nga mooy ne ñi ne ci moom, diggante bii mooy ñi nga xam ni dañu ne ci ay puus-puus, am nañ ngant, ak darura tubihul mahdura. Gis nga mooy ne ñi ne ci ay puus-puus pour mën a daw Safa ak Marwa. Mi ngi noonu, mbokk yi, fa tabarakallah. Aywa, Safa mi ngi noonu, ñu ngi tàmbalee Safa. Bismillahi rahmani rahim. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi azim. Ñu ngi ñaanal ñëpp. Rabbana atina fi dunya xasanatan, axirati xasanatan wa qina azab annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Àgg nañ nag ci lampe bu verte bi. Fii buñ fi àggee da ngay ñukki, waxuñu daw, da ngay ñukki tuuti rek, da ngay ñukki fii ci góor. Bu dee jigéen moom day continuer dox, góor ñi dañuy ñukki. Kon ñu ñukki, kon ñu ñukki tuuti. Rabbi ixfir warham wa tajawaz amma taalamu innaka antal a'azzul akram. Rabbi ixfir warham wa tajawaz amma taalamu innaka antal a'azzul. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l-axirati xasanatan wa qina azab annar. Amin ya rabbal alamin. Ngéej ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare. Gis nga lampe bi, buñ ko paasee nag dañuy continuer dox normal. Fii Sayyidatuna Haajara ba mu fi àggee, comme bu daan rooti da daan ñukki dem di andi doomam Ismaïl ak ndox mi nam doon balee zam-zam, mu naan zam-zam, nga xam ni luxal ibraniya la, mooy dalal dalal. Mbokk yi, fii mooy Safa ak Marwa. Ñi ngi jëm Marwa nag.
Ñu ngi jëm Marwa. Léegi ñu ci bari nag dañu yaakaar ni fii boo fi àggee, ñu ci bari tuur yi dañu foog ni da ngay jóge Safa dem Marwa ñëwaat ni benn. Déedéet, boo jógee Safa benn tuur, Marwa ñaar, ñett, ñeent, booy xool Marwa ngay jeexale. Incha Allahu taala foofu la ñu jëm. Yàlla na Yàlla nangu aj bi. Wan nañ leen Kaaba gi, def nañ tawaaf, wan nañ leen Zamzam lima shuriba, fa tabaarakallah. Léegi fii mooy Safa ak Marwa. Fii nag di fàttali wax bi nga xam ne bésu Tabaski lañ koy def, boppam ponk la ci aj. Su amul baaxul, amul ren bi, amul dara, ba déwén rek. Beneen bi ci des mooy Safa ak Marwa bii, moom it ponk la ci aj, ak al wuquuf bi Arafa, taxawaayu Arafa. Ñeent yi bu amul sa aj baaxul. Moo tax Yonent bi waxoon ni alxajju Arafa, aj buñ koy wax mooy Arafa. Léegi nag gis nga fee ñu seen di dem, Haj Babacar, mooy Marwa. Fa tabaarakallahu, góor lañu woon ak jigéen ñoo xam ne dañu mooy Yàlla ci kaw Kaaba gi, Yàlla soppi leen ay doj, ñu nekk foo xam ne su nit ñi buñ fi ñëwee dañuy yëg Yàlla. Fa tabaarakallahu, pour xam ni ñii ñoo désacralisé woon barab bi, Yàlla nag bàyyi leen fi ñu nekk ay mandarga ba ëllëg yawmal qiyaamati. Donc fa tabaarakallahu, mbokk yi, ñi ngi ci Safa ak Marwa. Suñ leen mënee wane Marwa rek, delloowaat leen antenne bi incha Allah. Waaye ñi ngi ñaanal Sénégal yëpp, yàlla na ñëpp am jàmm, yàlla na ñëpp am sutura, yàlla na Yàlla mottali lépp incha Allah, Yàlla faj aajo yi, Asfiyahi jëm ca kanam. Ñaanal xalifa bi ak xalif généraux yi, ñaanal réew mi, yàlla na fi Yàlla wàcc jàmm, yàlla na Yàlla dolli sutura. Ñaanal délégué général professeur Abdou Aziz Kébé, ñaanal privé yi, képp ku fi ñëw, Yàlla mi mën a faj aajo, yàlla na Yàlla faj sa aajo. Léegi àgg nañ fi nga xam ni mooy Marwa, jóge nañ Safa, léegi ñu ngi Marwa. Dañuy wëlbatikuwaat def tour bi dem fa nga xam ni incha Allahu taala mooy Safa. Waaw, fii mooy Marwa. Macha Allah. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l-axirati xasanatan wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Waaw kay, ñu ngi Marwa. Léegi nag Marwa, xoolal, mooy montagne bii, mooy xeer wii ngeen di gis. Xeer wii ngeen di gis mooy Marwa. Xeer wii ngeen di gis mooy Marwa. Xeer waa ngi, Allahu akbar, xeer waa ngi, xeer wii mooy Marwa. Gis ngeen ko, fii mooy Marwa, macha Allah. Aywa, kon ñu continuer, ñu dem nag Safa incha Allah, continuer. Babacar, mbir maa ngoog, yal na Yàlla nangul ñëpp, yal na Yàlla sàmm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Imam al Oustaz Alhaaj Jabel Kouaté, yow tamit jaaraama.